Jërë ngeen jëf. Dóor mu daanu gi ñu xamee woon Macky Sall soppeeku na. L'Observateur nañu li ñu gis jamono ji mooy Macky muy seral. Macky Sall ak yéex gu mu yéex lool ci jëli décision. L'Observateur mi ko bind xëy na di jàngat li ko waral. Li mu jàpp ne moo ko waral moom yéenekaay bi ne nañu bokk na ci erreur de jugement, bokk na ci di moytoo jël ay décision yoo xam ne day merloo ñenn ñi baa mu leen di frustré. Direct News mel ne ku naan ñu yàpp xaj bu seddee soof ca ñu koy lekk. Sénégal toog na 3 fan yoo xam ne amatub gouvernement. Ne keroog ci lañ jiitu réew mi tas gouvernement bi, wàcc ministre ca newoon. Boobaak léegi ñoo ngi toog di xaar gouvernement bu yees, waaye gisee su ko. Tribune di laaj ginnaaw gouvernement fast track ak gouvernement de combat yi fi jaar, gouvernement bi war a ñëw ndax du doon gouvernement de campagne électorale? Macky Sall mi war a taxawal gouvernement bu yees bi, anki dina kay ne nañu mi ngi ci tension bu mag, ndax dafa am ci bii boor li mu bëgg moom Macky Sall, am ca bee boor li waa kër Amadou Ba yi bëgg. Waa Dëgg Moo Wóor li ñu bëgg mi ngi ci Direct News. Parti Rassemblement pour la vérité, Dëgg Moo Wóor, di Pape Modou Fall ak ñi mu àndal, yéenekaay bi nee nañ seen objectif mooy dugg dëkk bi, dajale lu mat 50,000 parrainage, 50 000 parrain ngir candidat bu Benno Bokk Yaakaar bi Amadou Ba, candidat 117. Moom candidat bi di Amadou Ba, Point Actu mi ngi ñuy wax ne ci Macky Sall ci la jafandu ba léegi. Mode dépendance la Amadou Ba di def ci Macky Sall. Ak réero am na ci biir Parti socialiste ci Rufisque. L'Observateur nañu Abdou Karim Mbeng li ñu ko dégg mu wax keroog ne du parrainer candidature bu Amadou Ba. L'Observateur ne nañu ñeenti secrétaire généraux coordination yi ci Rufisque ak responsable bu jeunes yi ci parti bi ànd nañu def seenub communiqué bu ñu leeral ne seen camarade bii di Abdou Karim Mbeng li mu wax kenn santu ko ko, waxam ji moom rek la engagé. Coordination Parti socialiste bu Rufisque muy 24e A, 25e ak 26e, ñi ko jiite di Moussa Samb, Kadiali Gassama ak Yugo Di Jara nee nañu li secrétaire général bu Parti socialiste Aminata Mbengue Ndiaye wax moom la ñu wax. Tey la ñu gën a wéral seenu bokk ci biir Benno Bokk Yaakaar. Tey jii ci la ñu gën a taxaw ci jàppale Amadou Ba mi candidat bu Benno. Candidat beneen ci beneen yéenekaay, Khalifa Ababacar Sall ci Vox Populi. Yéenekaay bi bind ne Khalifa tontu nay bañam, nee na duñu jafandu baa ñuy wékku ci Yewwi Askan Wi ngir daganal suñu candidature. Moom Khalifa Ababacar Sall teg na ci ne bu neexee Yàlla dafay gagné élection présidentielle yi 2024 yi, doon cinquième président bu Sénégal. Ci waxtaan yi ba tey wax na ci dialogue national bi fi amoon, wax na ci coowal caisse d'avance li mu fi dundoon. Ousmane Sonko, Les Échos mi ngi ñuy xibaar ne ginnaaw bi ñu ko seppee ci liste électorale yi, ay awakam demoon kalaame ji ko ci tribunal bu Ziguinchor. Ginnaaw suba ci alxames ji, journal bi nee nañu ci la ñuy xam la ca tribunal bu Ziguinchor di dogal ak ëllëgëm moom Ousmane Sonko ci woowile wàllu. Source A nee nañu ma nga ci loxoy juge bi di Sabassi Faye. Sabassi Faye moo jiite woon tribunal bu Koungheul ginnaaw bi ñu jëlee woon ko fa ci weeru mars yu weesu, yóbbu woon ko Ziguinchor. Moom juge bi di Sabassi Faye moo war a àtte mbir mi. Mbir meneen mu di ouverture session ordinaire unique 2023 2024 bu Assemblée nationale. Sud Quotidien mi ngi ñuy wax ne ko yóbbu séntu fa beneen bras de fer, ndax ñoo ngi ko bëgg a def ci jamono jooj candidat yi bëgg a bokk ci élection présidentielle yi bari nañu. Journal L'As di ko dëggal ba dañu xamal ci xët bu njëkk ne samedi ji di ñëw ci la rentrée parlementaire bi, waaye nares na fa gis pinc mu jaxasoo. Lot 28 bu gaz Total yi fu ñu jëm ak moom? Libération mi ngi ñuy wax ne la ca xew du jàmm, scandale, ndax bu weesoo gaz bi kalaate woon ca Dexkale ba yóbbu woon fa juróom-ñetti bakkan, ci diggante bi nemmeeku nañu fi lu mu néew néew ñetti fuite gaz yoo xam ne nee nañu lépp ci lot 28 bi ca la ñu bokk.
Tournée bi mu jógtee woon moom njiital mouvement Awalé Abdourahmane Diouf, candidat présidentiel 2024, alkaati yi dañu ko daal di bëggoon a gàntal wala boo gàntal ko sax daanaka ci bi muy tolloo Kébémer, tere ko bépp dajaloo ki militant am. Loolee du ko tere mu ne wéyal activité yi, ndax yoon na ko ko may wëri pare ngir élection yi mu taxaw ne bëgg caa doon candidat. Directeur des Grands Trains du Sénégal Samba Ndiaye, président Sall ci xibaar jaare ci décret tekki na ndombal tànk li. Ñu fàttali ne li ko waral wala ñu njort ko mooy déclaration bi mu def fan yi ne moom it candidat la ca mu bokk ci seeni rang ñoom Benno Bokk Yaakaar, ca moom kilifa gi waxoon ni benn mbër la ñu am, ñu fàttali ko Amadou Ba. Wàllu yoon, Ousmane Sonko ki avocat ak tribunal grande instance Ziguinchor bi nu jokkool ngir ñu niilal dindi gi ñu ko dindi ci liste électorale yi. Tontu bi ñu ngi koy xaar bu tribunal bi alxamis ginnaaw ëllëg. Xibaar yi bokk na ci te université Cheikh Anta Diop ak tolluwaay la fa waa SUDES ñoom àndunu ci ñu ubbi fa ndongo yi jàngee, tëj fa nu war a dëkk di campus social ba. Danoo jàpp ne ñaar yëpp war a ubbiku ndax amul leen lu war a waral tëj gi ñeel boobu campus social ci gis-gisu SUDES banqaasam ba fare. Ñaanal jàmm di sàkku ñaan ci yéen ñëpp mbokk yi. Xibaar dañu koy tàmbaleeg politique ak wàllu wër parrainage. Abdourahmane Diouf, candidat présidentiel 2024, dañ ko tere ab ndajaloo ki ay soppeem ki farandoom ci Njàmbur. Caravane bu leader Awalé ñu ngi ko daal di kon dogale ca Kébémer. Dinañ ko déglu ci xibaar yi. Directeur des Grands Trains du Sénégal tekki nañ ndombo tànk ba di Samba Ndiaye. Ñu fàttali ni moom dafa déclaré woon it candidature am ci élection yi nu dëgmal. Ca boobu fekk na président Macky Sall mi leen ko takkaloon yooyu ndombo xamal waa Benno Bokk Yaakaar ne candidat benn bi nu am Amadou Ba la, yabalu nu keneen.
Xibaar yi bokk na ci wàllu yoon ak Ousmane Sonko ki avocat am. Tey tribunal grande instance Ziguinchor fa lañ def ak càkkutéef ba alxamis ginnaaw ëllëg lañ ca war a am tontu ci dindi gi nu ko dindi ci wàllug ñi mën a taxaw ne mbër ci jongante yi nu dëgmal ngir palak njiitu réew. Wàllu xibaar bokk na ci daara ju kawe ji université Cheikh Anta Diop Ndakaaru. SUDES àndul ci ñu tëj campus social bi, maanaam fa étudiants yi yeewoo di fa dunde ak dëkke. Loolu nag ñoom ànduñu ci tëj gi, bu nu sañoon daal mu ubbi buntam boobu campus social. Ci technique bi Abdoulaye Diop. Ñu tàmbalee xibaar yi ak tiis wi dal gendarmerie bu Sénégal. Kenn ci kilifaam, adjoint commandant brigade routière bu Koumpentoum, moo wuy ji sunu borom, Chérif Diakhisso. Ci xibaar, benn woto minicar moo ko fel jamono yi mu nekk service ca poste contrôle bu Saré Pathé buy génn Koumpentoum ca penku Sénégal. Pape Ousseynou Diallo ciy leeral.
Tiis ak naqar ñeel na gendarmerie nationale ginnaaw benn officier bu bokkoon ci ñoom nag daal di ñàkk bakkanam. Tey ci altine bi nag ba 20 heures jotee nag la kii di maréchal des logis nag nekkoon ci brigade routière bu Koumpentoum, nekkoon ci benn service poste de contrôle ci dëkk bu ñuy wax Saare Pathé boo génnee Koumpentoum la benn woto minicar nag daa di fël. Moom nag adjoint au commandant brigade routière bu Koumpentoum nag daa di ñàkk bakkanam ci saasi. Ginnaaw ba ñu defee lii di constat nag, néewu gendarme boobu di Chérif Diarisso dëkkoon ci Fatick daa dinañ ko yóbbu ci morgue bu centre hospitalier régional bu Tambacounda. Chauffeur bi nga xam ne nag moo ko faat nag daa dinañ ko teg loxo. Ubbi nañ enquête nag pour ñu xam ana lan moo indi accident bi nga xam ne indi na tiis, njaqare ak naqar ci waa gendarmerie nationale, rawatina ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci brigade bu gendarmerie bu Koumpentoum. Tambacounda, Pape Ousseynou Diallo, RFM.
Jërëjëf Pape Ousseynou. Ca Mbuur it aw tiis ca quartier Espagne, benn soxna buñ fa fekk am néewam daal fu soriwul këram, ñu daal di ko faat. Yoon nag mu ngi ci gëstu yi ngir xam lu waral dëgg paatu gi. Soxna Ndeye Mati Dieng demal nañu ci kër njaboot gi di njabootu coox.
Koñ bi le daanaka nit ñi ak ñax mee tolloo, ay pàkk yoo xamante ne kenn dëkku fi, mu fees tell ki ñax. File la Ndey Sofi Coor dëkkoon, mu di soxna si nga xamante ne ñu ne ab farab moom moo ko faat guddik àllarba. Ca ëllëg sa di alxames lañu gis néewam, ñu daal di koy bàyyi fi dend ak école primaire bi. Boobu ba léegi nag njabootam ñu ngi ci dëj.
Sigi sa wàll, sigi sa wàll, sigi sa wàll. Amiin yàlla, amiin yàlla.
Ndey Sofi Coor ab nijaayam lañu ko mayoon ngir mu yar ko ba mu amee 3 at. Moom mi li nga xamante ne ab butigu Wave la yoroon file ci quartier Espagne. Mu jëntal ga la daal di toxu, daal di wut néeg fu soriwul dara ak kër nijaayam bile. Ci kër googee sax mu demoon toxu ji, fa lañu ko faatee. Am ñu ne nag kile di Ndey Sofi Coor dafa wanoon lor ba daal di sori. Ñu laaj ko njabootam, ñu ni bëgguñu ci yey yàbbi. Ana itam lan lañu njort ne moo waral ba ñu faat seen doom jële di Ndey Sofi Coor? Njabootam ne ñoom ñëpp ci yam, ni ko ñëpp déggee noonu lañu ko déggee. Enquête bi ba léegi mu ngi wéyandi, wante li mat a xam mooy soxna si le nga xamante ne tolloon na ci 29 at.
Nañu doomu jullit la, ku maandu la, ku baax la, ku yiw la.
Faat gi la ñu ko faat nag, ki ñu njort ne moo ko def di param di ab plombier, yoon teg na ko loxo. Ba ñu demee ci kër gi mu dëkk itam file ci koñ bu tudd Guy Murid, ñu ne fekk nañ fa yoo xamante ne war naa mën a tax ñu njort ne moom moo def lu ni mel. Am source yu wóor yu ne kili di M Seck sax nangu na ne moom moo faat kili di Ndeye Fatou Thior mi nga xamante ne néewam ba léegi mu ngi ci morgue bu Mbuur.
Ci jamono tiis lañu nekk, dëgg buñ la ko nëbbul moom lu ñu naqari moo ñu nekk.
Ndeye Mati Dieng, Mbour, rajo Futurs Médias.
Jërëjëf soxna Ndeye Mati. RFM, 8 waxtu tegal 6 minute.
RFM, rajo askan wi.
Samba Ndiaye dootul directeur des Grands Trains du Sénégal. Président Macky Sall ci xibaar jaare ci décret, maanaam dogalu njiitu réew, daal dina tekki ndomba gi jëmee ci moom. Seneweb, sunuy naatango di këru tasam xibaar ci internet gi ñoo nu ko xamal ci altine ji. Kon la njiitu réew mi def lu ni mel ñeel ko moom Samba Ndiaye. Ñu fàttali ne fan yi ci ginnaaw daal di woon na daal di xamle moom sëñ Ndiaye nekkinam nekkoon ku bëgg a doon candidat ci élection présidentielle yi di ñëw. Keneen ku taxawee nu ni mel, Abdourahmane Diouf, njiital mouvement Awalé, moom nag jógte ay nemmeeku jëm ci askan wi ngir wàllum parrainage, waaye ba mu tolloo Kébémer démb, police dañoo daal di gàntal caravane bi. Ci wàll woowu du leen tere wéyal seen i yëngoo ki activité mu ne ñu teewlu ko Abdourahmane Diouf ak soxna Nafissatou Ndiaye.
Waaw, effectivement, ba ñu demee Kébémer pour suñu tournée parrainage, ba ñu demee ci marché luuma ba nga xam ne moo nekk Kébémer, police dafa ñëw arrêté ñu, posé ñu ay questions yu bari. Ñu ne leen nag ñun xalaat nañ.
Ñu ne ay citoyen lañ, Abdourahmane Diouf candidat la te am na droit dugg ci dëkk bi, ci biir marché bi, waxtaan ak nit ñi, présenté wu pour ñu mën ko parrainer. Ba ñu waxtaanee ak ñoom loolu ba pare, bàyyi nañ ñu nag ñu continuer def suñu liggéey, waaye escorté nañ ñu ba ñu génn dëkk bi. Par contre, ba ñu demee Louga, Louga moom c'était un peu compliqué parce que Louga dañ ñu xaar ci buntu bi, topp ñu, dañu fa nekk ba guddi, fu ñu jëm dañuy taal seen oto ànd ak ñun. Ba ñu demee nag ba timis, ñu war a dem suñu benn rencontre boo xam ne suñu ay militants ñoo ko organisé pour ñu waxtaan ak ñoom ci parrainage, dañu ñëw nañu nañ ko tas. Donc dañu obligé tas ko. Du ñu changer stratégie parce que man candidat la élection présidentielle. État du Sénégal ak ay loyam ñoo ma may ma dugg ci Sénégal pour wuti ay parrainage. Fépp fu ma xalaat ne mën naa fa dem am parrainage, bu soobee Yàlla dinaa fa dem. D'ailleurs pare nañ Kébémer ak Louga. Tey dañuy xëy dem Ndar. Bu ñu jógee Ndar dinañ dem Dagana, dinañ dem Richard Toll, dinañ dem Podor, dinañ dem Matam, dinañ dem Linguère. Donc fii ba semaine bi di jeex du ñu dellu gannaaw. Fu nekk ci Sénégal, bu soobee Yàlla dinañ fa dem pour wuti parrainage pour mën a nekk candidat.
Abdourahmane Diouf di njiital mouvement Awalé, Abdourahmane Diouf di candidat mbër ci élection palak njiitu réew yi ñuy waajal ci Sénégal février 2024. PDS bànqaas ba fare Dagana ak i réeroo foofe fa ñoom, donte yeesal nanu bànqaas yi fédération départementale.
Ak gaynde yi tàmbali seen tàggatu waajal jëm ci seen digganteeg waa Cameroun. Ñu jàpp ko altine ji di dikk di 16 ci weer wi. Jongante xaritoo la. Kii di Aliou Cissé xabaar na ne Nicolas Jackson, attaquant Sénégal bi, du bokk si jongante bi ndax ab gaañu gaañu ba nu woo Sima ngir mu utu ko. Youssouf Bodian jot naa ndëxañ xabaar yi bokk ko ci tañeer bi.
Ci guddi gi la xibaar bi daanu, Nicolas Jackson du bokk ci regroupement gaynde yi. Attaquant Chelsea ci Angleterre dafa amee gaañu gaañu ba tax na kon Abdallah Sima mi nekk ca Rangers ca Écosse la ñu woo ngir wuutu ko. Fédération sénégalaise bu football moo ko xamle ci plateforme am yëpp nekk ci réseaux sociaux yi. Ki bokkuloon tamit ci séance bi di Kalidou Koulibaly, moom nag ci altine bi dañ ko invité woon ci émission Talent d'Afrique bu Canal Plus. Abdou Diallo mi nekk Qatar moom it bokkuloon ci séance boobule, naka noonu Ismaïla Sarr ak Abdoulaye Niakhaté Ndiaye. Waaye ci xibaar yi mujj yu ñu am ci ab source bu nekk foofule, nee na ñaari joueurs yi agsi nañu ci hôtel bi. Bokk na tamit ci absence yi ràññeeku ci séance boobule di Aliou Cissé, sélectionneur bi. Kon kii di Régis Bogaert nekk adjoint am, moom moo jiite séance d'entraînement bi. Ñu ràññee tamit teewaayu Pape Thiaw di sélectionneur équipe nationale locale ci staff bi. Gaynde Sénégal kon ci mardi bi dinañu amal beneen séance d'entraînement ngir waajal seen match seen digganteeg Cameroun, match xarito bi ñuy amal altine 16 octobre. Jamono jooju équipe bu Cameroun moom dina dem ca Moscou ngir jongante ak Russie ci match amical bi ñuy amal jeudi 12 octobre.
Nu déglu défenseur central équipe nationale bu Sénégal bi, moom teewutoon ndax mu ngoon ca France, dañ ko invité woon ci Canal Horizon, mu doon wax foofa naka lay dundee équipe nationale bi ak fan lañ ciy jëm ak Coupe d'Afrique bii di war a ñëw. Kalidou Koulibaly ci micro nasaraan ñi nekk ci Canal Horizon.
Comme contre le match de l'Algérie,
Comme match bi ñu joué woon contre Algérie, di joué ak équipe yi gën a ràññeeku ci continent bi, yi gën a mag, lu am solo la. Bi ci mel ni match bi ñuy am di Cameroun, nga xam ni tàmm na lool Coupe d'Afrique, gagné na ci itam, te am nañ talent lool ndaxte ay joueurs yu ràññeeku lañ ci am, comme Aboubacar, Anguissa. Ñoom ñëpp dañuy def lu am solo ci match yi ak ci seeni équipe. Te dëgg la, saa ñu tasee ak équipe yi mag yooyu dañuy am ay jafe-jafe, waral ba coach bi décidé di jouer lu ëpp ak équipe yooyu. Lu baax la nag, lu am solo la. Dinañ gagner expérience, dinañ xam itam lan lañ mën. Dëgg la, suñu équipe bi ñun yàgg nañ lool, xamante nañ, waaye li gën a am solo mooy ñuy bàyyi xel ndaw ñi, ndaxte ñoom ñooy tax ba ñu gagner. Équipe boo xam ne ay ndaw ngi ci, lu am solo la, waral kon ba dañ leen war a gën a jox.
Football bi, CHAN bi muy Coupe d'Afrique bi ñu jagleel joueurs yi nekk ci continent bi di fi football, ñoom dinañ ko amal nag 2024 bi ca Kenya. Loola CAF sax amoon ay jafe-jafe ngir organiser ko, waaye waa Kenya yi nee nañ daal dinañu ko jël organiser ko ngir ñu mën a waajal seen bopp ci organisation bu gën a yaatu, mooy dalal gu ñu war a dalal loolee di Coupe d'Afrique bu mag bi ci atum 2027. Ci wàllu bëre, alaaji Ada Fass, gannaaw ba mu daanee Zos ci njeextul ay bés bi nu génn, ñi ngi koy tegal ci kanamam ak i koppar ngir mu bëre ak guy gi. Ñoom ñaar nag, donte xaatimu gunu seeni ay contrat ngir war a daje, waaye fi mu toll nii ku ci nekk yaa ngi xas xànc jëmale sa morom ak dànkaafu sa morom. Ñu daal di jeexal, alaaji, ak wàllu football bi. Dañuy dalaat ci loolu gannaaw ba Nicolas Jackson gaañuwee. Jot na ma envoyé message Aliou Cissé bii ci guddi ni ko bu amee défenseur bu gaañu, surtout ci wàllu axe bi.
Yaa ngay génn gaam.
Ma jël la pour nga remplacer ko.
Xamoon naa ni yaa ngi génn gaam.
Waaw alaaji, loolu dina baax de. Boo demee équipe nationale nii nga nekk ak central ni ma ne sa agent. Kon suñu affaire dina baax de.
Prime yi ñaata la, prime yi par?
Dina fort, alaaji.
Ah d'accord, man ancien libéro laa woon.
Yow mi.